Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonneel te nga activer cloche de notification bi.
Dafa dugal awraam rek, awra ba def vol direct.
Waa, awra bi def na vol direct.
Xam nga luy vol direct yow ak escale? Yow xam nga luy loolu? Dafa dugal awraam rek, awra ba def vol direct.
Waa, awra bi def na vol direct. Yàlla xam na ni lu ma sob sob sob, lu ma def, def naa lu ne nag sama temps booy, lu ma duul. Def naa lu ne nag, wax dëgg neex Yàlla, damay am ay copains, damay def lu ne, mais góor busul gis sama pooj, barki Alxuraanu Karim.
Rawan.
Voilà, mais jour bu may sëy si, mooy jour bu may yóbbu sama néegu jëkkër et tout. Pour man xaw ma góor et tout, man dama dugal sama biir bopp ko man maa ngi ak sama ndaw. Mais jour boobu noonu, sama jëkkër bu ma jëlee, fekkewul ci man dara nag, wax dëgg neex Yàlla, j'étais passé ne gisuma deret, fekkewul ci man ndaw. Man affaire bi jaaxal na ma trop. Ça fait 15 ans de mariage def nañ ko de, mais barki Alxuraanu Karim, sama jëkkër musul taxaw benn jour sax wax ma ko ci ay biir waxam, naan ma fekkewuma la ndaw ak affaire yooyu noonu, musuñu sax détail ci yooyu. Mais man affaire bi moo ma sonal, ci man lay jouer, ci man lay jouer, parce que man xam naa ni am na ñoo xamante ne amuñu ndaw, du ñu saigner, mais man sama bos bi, li ma jaaxal mooy xatuma woon, xatuma xat yoo xamante ne danga naan kii affaire bi, xaw ma nan laa la ko mën a expliquer ba nga mën a comprendre daal.
Pardon?
Góor busul yëg sama kaw.
Amoo woon ndaw ba pare xatoo woon.
Aw ma woon ndaw te ba pare xatuma. Man góor
Ah déet, amul. Oui, ça arrive. Nan la mën a arrivé loolu? Non, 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 mun nga bañ a am ndaw, mais foofu il faut mu xat. Ah déet, déet, loolu kay. Ah, ma médecin, mais y a un problème.
Man sama bos bi noonu la demee. Aw ma woon ndaw, gisuma deret. Sama jëkkër bu mu yégee sama kaw, xatuma woon vraiment, xatuma.
Attends, attends, ma chérie, parce que li ngay wax nii c'est critique. Ah, dafa dugal awraam rek, awra ba def vol direct.
Waa, awra bi def na vol direct. Yàlla xam na ni lu ma sob sob sob, lu ma def, def naa lu ne nag sama temps booy, lu ma duul. Def naa lu ne nag, wax dëgg neex Yàlla, damay am ay copains, damay def lu ne, mais góor busul gis sama pooj, barki Alxuraanu Karim.
Rawan.
Voilà, mais jour bu may sëy si, mooy jour bu may yóbbu sama néegu jëkkër et tout. Pour man xaw ma góor et tout, man dama dugal sama biir bopp ko man maa ngi ak sama ndaw. Mais jour boobu noonu, sama jëkkër bu ma jëlee, fekkewul ci man dara nag, wax dëgg neex Yàlla, j'étais passé ne gisuma deret, fekkewul ci man ndaw. Man affaire bi jaaxal na ma trop. Ça fait 15 ans de mariage def nañ ko de, mais barki Alxuraanu Karim, sama jëkkër musul taxaw benn jour sax wax ma ko ci ay biir waxam, naan ma fekkewuma la ndaw ak affaire yooyu noonu, musuñu sax détail ci yooyu. Mais man affaire bi moo ma sonal, ci man lay jouer, ci man lay jouer, parce que man xam naa ni am na ñoo xamante ne amuñu ndaw, du ñu saigner, mais man sama bos bi, li ma jaaxal mooy xatuma woon, xatuma xat yoo xamante ne danga naan kii affaire bi, xaw ma nan laa la ko mën a expliquer ba nga mën a comprendre daal.
Pardon?
Góor busul yëg sama kaw.
Amoo woon ndaw ba pare xatoo woon.
Aw ma woon ndaw te ba pare xatuma. Man góor
Ah déet, amul. Oui, ça arrive. Nan la mën a arrivé loolu? Non, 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 mun nga bañ a am ndaw, mais foofu il faut mu xat. Ah déet, déet, loolu kay. Ah, ma médecin, mais y a un problème.
Man sama bos bi noonu la demee. Aw ma woon ndaw, gisuma deret. Sama jëkkër bu mu yégee sama kaw, xatuma woon vraiment, xatuma.
Attends, attends, ma chérie, parce que li ngay wax nii c'est critique. Ah, dafa dugal awraam rek, awra ba def vol direct.
Waa, awra bi def na vol direct.
Xam nga luy vol direct yow ak escale? Yow xam nga luy loolu?
Si, xam naa bu baax li may wax, may besti, yàgg naa la suivre, xam naa bu baax. Billaahi, musuma xam góor. Sama jëkkër bu mu yégee sama kaw, affaire bi dool la def, dafa dugal rek bu def vol bi, vol direct. Te li ma lay wax nii, comme ni ma la ko waxee, 15 ans de mariage, man ba may sëy xale bu ndaw laa, aujourd'hui j'ai 30 ans, am nañ six doom ak moom. Mais musuma kaa wax, musuma laajte sax. Te góor bu ma bëgg la, daa mel ni tey la ma gën a bëgg ko démb. Musuma wax affaire bi, mais man affaire bi mooy jouer sama biir bopp, du denc sama bopp. Damay naan man, c'est vrai que avec du temps j'ai compris que am na jigéen yoo xamante ne duñu gis deret, mais man sama bos bi day jouer sama bopp, day nekk ci sama xel bi tout le temps, tout le temps day jouer ci sama bopp. Jaaxal rek.
Te yow musoo mballu sa bopp, musoo baaraam sa bopp, rien du tout.
Musuma def yooyu yëpp, yooyu yëpp.
Te sa borom kër awra bu baax la yor, góor dëgg la.
Billaahi, Góor dëgg la, awra bu baax la yor, franchement.
Di ñamante entre jigéen ngeen torox.
Un jour daa amoon ku duggoon si live di wax affaire de lesbienne et tout ça, tu vois que moom la. Yaa ngi rappelé wu li ma lay wax? Tam ne moom ñaari awra la yor.
Waaw.
Yaa ngi rappelé cas bi ma lay andil?
Ba mu ne doom bàjjenam, après ba mu woote waate ne doom bàjjenam da koo teg bët, xaw ma.
Exactement. Ñu man maa duggoon ci commentaire bi ne man de, j'aime pas les hommes, tu vois, j'aime les filles. Après une dame message ma PV sama TikTok. Après dame bi, man ak moom ñu commencé discuter TikTok, genre yooyu noonu, commencé échanger te ko. Après dinaa la capturer message, envoyé la ko WhatsApp. Après ñu commencé waxtaan ba nag boobu ñu gisante une fois, deux fois. Li ma lay wax toll ci ay 2 semaines yooyu lay toll maximum. Après man ak moom ñuy commencé génn, mais my bestie, je te le jure, my bestie, yàlla na la Yàlla fay.
Ci lan noonu?
Man dame bi, man ak yow si sa live bi la ñu xamante, commencé génn. Instant bi mi ngi génn génn bu neex, may bés lu ma mus a am sama àdduna. Jot naa doon naa génn ak ay jigéen, mais génn bu mel ni musul am.
Je rêve. Kole, danga may prank, lii du dëgg.
Xaaral ma wala message yi ak kii yëpp nga gis. Maa ngi envoyé sama photo nii, man maa nekk nii. Xaaral ma envoyé la sama photo. Xam ne man nëbbatuma, lu dëgg laa lay wax. Maa nekk nii.
Yow kay yaa nekk sa profil bi wala du yow?
Man maa nekk nii, gis nga fa vidéo bi.
Xam nga man kaa bi maa ngi toog rek mel ni tey moom dama tayal. Tey moom lu ma def ci live bi jéggal leen ma ko. Gis nga ma ni ma soloo nii. Sama jógee ba pare dama Sedd, dama mel ni ko xaw a feebar.
Vidéo baa ngi nii di ñëw.
Tey moom lu ma def jégg, sama xel mee fi newul, dama sonn, coonoo ma jàpp. Bu ma nelawee ci live bi sax jéggal leen ma. Chérie, ana vidéo bi?
Moo ngi noonu di ñëw, ñëw na daanaka.
Yow moom bind wàccee ko, boo bindaatee wàccee ko, je te bloque. Bloqué la yow moo gën a yomb ma wàccee kii. Pour te dire ne kaa yi nee naa leen ba tàyyi moo ma gënal commentaire yi, kaa yee ma gënal loo gis xarit, barki rasulilaay.
Maa nekk noonu, besti.
Rek leen sa pecc wala nga tëb mu naan wàccee ko, yow wàccee ko.
Envoyé naa la vidéo bi.
Yow ma wàccee ko.
Maa nekk noonu.
Yow nga tëb moo gën a yomb moom mu wàcc. Pour te dire ni may toppee kaa, ma chérie, xam naa ko bees nga, moo tax xamoo koy bés. Waaye yow.
Maa nekk noonu.
Yow yaa neexee nii di dem ci ji waa seen waa kër lu ñuy xulloo noonu, xarit?
Non, si biti laa nekk, si mbedd bi la expliqué kaa parce que bëgguma ñu xam ko.
Yaa yeey nag, yow mosoo am copain?
Am kay, mais mun daal intéressé wu ma si góor. Ça fait un an mi ngi nii man nekkuma ak benn góor, ay jigéen rek laay nekkal.
Attends, parce que cas bi dama ci xawoon for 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 man sama xel nu la sa meilleur ami bi dugalee ci li?
Sama meilleur ami moom moo si dugal nag. Parce que man ak moom on ay meilleur ami lañ. Du coup ñu nekk, après ñu commencé génn, xaritoo nañ 3 ans, ñoo bokkoon école. Après genre ñu commencé génn, un jour ma dem seen kër, xaritoo daa xam nga rek ñu ànd jigéen genre yooyu noonu dañuy seetante et tout ça. Un jour ñu commencé waxtaan, ñu tëdd, commencé xam nga rek yaa xam gën a xam. Après nag def ko un, deux fois, ma adapté ci nag franchement, parce que man bizarrement.
Non, ma chérie, na leer parce que xelu nag laa yor, surtout tey ni ma sonnee nii. Lan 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 lan?
Léegi commencé Dem seen kër premier jour ko kii la woon sax, je pense lendemain Tabaski la woon daaw. Après ma dem seen kër, ñu comme ça lendemain Tabaski ñun dañuy am yendu suñu koñ den sabar. Un jour ma dem seen kër yendu fa, ñu commencé fëlante et tout ça, bokk sangu genre yooyu noonu. Après noonu leen def nag benn yoon, mais buñ ko defee dañoo rusante. Après ku nekk message sa borom ne lii genre yooyu xam nga rek jigéen dafa rëy.
Da ngeen tëddante yow ak sa xarit bi?
Sama meilleur ami la.
Ok, ngeen tëddante après?
Waaw, loolu kooku moom a njëkk a dugg ci affaire yi et tout ça. Après man dem si benn yoon, deux fois. Après man nag moom troisième fois ñu ko ma am keneen ku ma nekkaloon, mu gis yëg loolu noonu, mu jalousie et tout ça, mu boole ke ma ñu bàyyante. Mais man comme bàyyi na ma rek, man ma continuer sama vie ailleurs ak ñeneen, commencé dund ñeneen te parce que man ma dem ba genre fekk nag sama copain daf ma trompé woon et tout ça.
Ñaari xale yii de bu ñu taxawoon Ne la ñoom ñaar ñëpp ay lesbienne lañ, doo ko gëm. Ñoom ñaar ñii moom ak ki ma envoyé.
Ñu ngi dute.
Ah.
Man moom si waa kër dañuy dute, mais leer leen sama copine boobu moom mooy ki ma bàyyante, moom moo leen koy kaw a xel ma, mais wóoru leen daal.
Sa ki nga bàyyi, sa copine bi la dugal ci affaire lesbienne yi, kooku.
Waaw, moom moo nekk di jox sama mag bi information, mais moom bëggul wax daal, mais comme si bàyyante nañ, xam nga rek am na fii day bëgg mooy loolu.
Ah, dafa jalouse.
Exactement, bestie. Pourtant bi chaque jour sa live da koy seetaan nag ba sama fat sama bakkan wala mu ma xam ne.
Ñun di Sénégal toj na di, waaye doo ma ne message yi egsi na, bestie. Ah xarit nag, ma toog ne ngàmm ngàmmaaral nii du xulleeku fii nga ni xaaral parce que.
Bestie, man daal merci laa amoon, luy laa amoon pour wax la merci. Maa ngi waat ci suuf di tabate.
Wàcca ci Yàlla suñu borom. Ah, mu ngi mel ni farag góor ak jigéen buy envoyé message de la. Ay waay, bu ngeen gisoon message yi. Musuma lire message lesbienne, waaye bii moom. Ba pare mu yóndee ko benn vidéo bu caga. Ba pare musique bu rëy làmmañ bi nag pour lan la? Kon yes.
Paa bi dafa voyage. Paa bi dafa voyage te mère bi la ñu nekkal nag ñun depuis xale nag ñu koy def ba nii ñu toll nii. Parce que moom day ñëw di teg ay vidéo di ma ko wan naa man xoolal xoolal vidéo yi yeeg genre yooyu noonu ba si Baltazar bi yooyu noonu, vidéo Baltazar yeeg yooyu. Te saa yi nii dafa ëmb.
Nee ko mu yàq ëmb bi.
Saa fu mu toll nag pa bi mère bi yëguñu ko nag, te saa yi nee na moom da koy yàq.
Doom ji kay fan lay juddoo, xarit? Doom ji fan lay juddoo?
Ma envoyé la photo.
Envoyé ma photo. Xam nga bu ma envoyé photo, waaye comme da ko bëgg na bàyyi ko ma envoyé, dama lañ ko bëgg.
Moom vidéo moo nekk noonu.
Xaaral mu ñëw, ñëwagul. Excusez.
Saa fu mu toll damaa jaaxal, xaw ma nu may def pour wax ko mère bi, te moom si jëm boppam mère bi su ko waxee tamit kenn xamul luy.
Ban meer nga ko bëgg a wax yow? Dama lay laajte ban meer nga bëgg a wax ne yow yaay tëddee sa sœur.
Non, sama yaay laa wax, sama yaay moom instant yëgu si dara dara dara. Gis nga vidéo bi.
La. Non, je suis choc baar nii. Ba pare sa crédit doyul. Xarit, xarit, nan nga mën a ñëwee ci waaye kii yow lii mooy lan? Luy lii yow xarit, luy lii? Nan nga mën a ñëwee kaa bu ëppatalaw bii? Laajuñu la sa kii bi ñaata temps la grossesse bi am pour ñu xam tamit fan nga ko mën a, parce que lii foog ngay ëmb bi moom day yàqu moom amul sax demal ma ñëw pour ñu mën a xam ba xam c'est trop tard pour ñu yàq ko balaa mu koy yàq di ca jaaraale di dee naan ma bésee ma ko digaloon. Yooyu laay bañ. Moom mu ngi woote waat sax. Attends, xaaral ma woo ko, xaaral. Daa tiit kay. Waaw, lu tax appel bi demul?
Allo?
Allo, maa dégg.
Waaw.
Waaw. Instant nag fu mu toll nii maa soxla solution, ndax fu mu toll nii moom mère bi baax suñ ko yëgee tamit dina doon lu garaaw, mooy loolu.
Waaw, waxuma loolu de. Sa kii ña moom mu ne la ñaata taawu kii ëmb la am?
Moom instant yii nag mi ngi si 6 mois nii. Biir bi commencé na génn. Man maa ko gis sax, ma koy laaj. Après si la ma ko expliqué, ma ne ko loolu nan la mën a nekkee te moom mosul am far.
6 mois nga wax. Ana sa sœur bi?
Envoyé naa la photo, moom bi mu si kër gi.
Non, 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 ëmb bi laa wax. Bu fekkee mu ngi ci kër gi, fotol ma biir bi ma xool.
Instant yi moom dafa génn de.
Bu ñëwee fotol ma biir bi.
Génn, nekk fi nii, parce que nekk fi nii.
Ok.
Instant yi damaa làqatu sax, damaa làqatu nii sax dina woo.
Bu ñëwee fotol ma biir bi, xarit. 6 mois moom biir bi mënatu faa yàqu. Sa yaay mu ngi ci kër gi ak yéen?
Waaw, moom mi ngi si kër gi, waaw.
Sa yaay gisul ne sa sœur bi dafa ëmb?
Non, moom ay robe lay sol, moo tax du si xam dara. Te mère bi si suuf la nekk, ñu si kaw la ñu nekk, appartement bi si kaw.
Waa, mère bi bu nekkee ci kaw nag?
Mère bi si suuf la nekk, ñun ñoo nekk.
6 mois ëmb bi génn na, non?
Génn na kay, bien sûr.
Waa, mais sa yaay mi nga xam ne ëmb na ñaari doom, nan la def ba gisul ne doomam dafa ëmb? C'est ça que je comprends pas.
Moom da koy làqatu, moo tax da koy nëbb, da koy làqatu. Ay temps fu mu toll nii ma gis ne ma jaaxle nii fu mu toll nii, Yàlla xam na.
Waaye lii mën na nekk. Man nga xam ne balaa may ëmb sama biir bi ni mu tàccee woon ndax da abdo yu bëri, ba ma ëmbee 6 mois sama biir bi fekk na mu génn ba bu ma la ko waxati. 6 mois nga gis nit ku ëmb 6 mois xamoo ne kii dafa ëmb, ci koo xam ne jur nga ñaari doom. Luy lii yow? Luy loolu, xarit?
Mère.
Allo?
Bàyyi xel.
Loolu mën na ne. Non, lii c'est trop bizarre.